Waaw kay, ti wut jëkkër ngi nii.
Ëpp na.
Bañ ñu aawa takoo bañ ko comme ni ma ko waxee woon. Te est corona bi yombal na leen ko.
Mi ngi noonu.
Amul xew, amul dara, yéen leen guro rek.
Lu waay am Ñàkk la ñuy bañ.
ngir Yàlla. Billaay bañ ñu sax takkoo, takkoo baax na, takkoo bu am jom bëgg nañ. Ñu ne nag balaa corona bee jeex, xew yi di leen fi fekk. Ana góor ñi bëgg jabar, ñoo ngi nii.
Gratuit.
Jongo ma ba yàqu, jëkkër doo mu ñu manqué.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, mbokki àdduna, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen masawu ci mbas mi nga xam ne moo xew, muy coronavirus, muy jàngoro joo xam ne lëmbee na àdduna ko wërngal këpp. Waaye ñun jullit, Yàlla dañoo jox lu rëy, ñu sàggane ko. Yàlla jox nañu àdduna, ñu sàggane ko. Mu jox ñu Alquran, ñu sàggane ko. Mu jox ñu sunna, ñu sàggane ko. Jox ñu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu sàggane ko. Waaye tamit Yàlla def ñu ay nit ñu war a nite, ñu sàggane suñu nite, di jëf jëfi njaay àll, di bàkkaar ci kaw suuf, te yëgaluñu suñu bopp ne noo ngi bàkkaar. Waaye càggante googu jural nañu tey coronavirus. Jullit ñi, maa ngi ñaan ñaan gi nga xam ne moom la yonent Yàlla Yunus ñaanoon ba mu tooñee Yàlla ba jën ba won na ko, dugg ak moom ci biir géej gi, ca taatu géej ga, ca suufu xeer wa. Ba mu jàqee ñaan Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla génne ko. Ba mu ne laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimina. Yunus xajatul ci biir jën bi, jën bi mënatul xajoog Yusuf, Yunus mënatul xajal Yunus, ba mujj gi mu génn ci tefes gi ni ko bàcc ci biti. Ñaan googu nga xamante ni moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne loo ko ñaanee Yàlla, Yàlla nangu ko. Nañu ñaan Yàlla ci turam woowu nga xamante ni moom la yonent Yàlla Yunus ñaanoon ca ba mu nekkee ci biiru jën ba, ci biir géej ba, ca taatu géej ga, ca suufu xeer wa. Moo gën ñuy topp ay gént ak ay karaw ay yu nekk. Diine du lu ñuy làmbatu, diine du loo xamante ni ay njort la, diine du ay gént. Diine islam gi amul lu Yàlla bàyyi téere Alquran gi amul. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lépp lu ñu war a musal ci safara, lépp lu ñu war a dugal àjjana, lépp lu ñu war a musal ci biir balaa, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam indi ni ko ba fi. Yaa ko dul gis kay, wala boog nga jéggi ko dem ci leneen. Waaye li nga xamante ni mooy sunna, Alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na lu jamono tëradi tëradi, boo ci ngoyee doo sànk mukk sama ginnaaw. Rek waaye maa ngi leen di ñaan ñu delluwaat ci ñaan googu yonent Yàlla Yunus ñaanoon ba mu jaaxle. Ci jaaxle ji ñu jaaxle, bu ñu ci ñaanee te dogu ci, wallahi Yàlla dinañu xettali. Laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimina. Laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimina. Képp ku jël ñaan bi tasaare ko, yal na Yàlla faj say aaju biir ak biti. Képp ku tasaare ñaan gi, lépp loo bëgg Yàlla na ko Yàlla yombalal. Képp ku tasaare ñaan gi, Yàlla boo jàq àdduna, Yàlla boo jàq àllaaxira. Képp ku tasaare ñaan gi, boo amee feebar, Yàlla na ko Yàlla saafara. Boo feebarlee, Yàlla na ko Yàlla saafara. Képp ku wasaare ñaan bi, maa ngi lay ñaan Yàlla boo jàq àdduna, Yàlla boo jàq àllaaxira. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne woon na man dalla ala xayrin kaana lahu min al ajri misla ujuri man tabi'ahu. Képp koo xamante ni gindi na doomu aadama ci aw yiw, dina am yiw wu toll ni ki yiw ki ko def, te du wàññi ci sa yiw yow mi ko santaane dara. Kon nag maa ngi ñaan ñu wasaare ko ngir jaamu Yàlla ak sàkku ci yiw. Bu ñu ko mënee def 6666 wala lu ko ëpp, bu ñu ko mënee def, nañ ko def ngir Yàlla dindi ci njàqare gi. Maa ngi ñaan na wasaaroo ci àdduna bi bépp, muy laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimina. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nañ dellu ci cosaan la, jógaat ci suñu bopp, wattandiku lépp loo xam ne daa tax ñu yab nu. Allahu akbar. Bu ñu wëlbati ko bokk ñu àdduna ji, si naa li wax ne àdduna métti la, ku ca dem xajak xaja. Kon nañ delluwaat suñu bopp.
Njariñ lu am solo sànq ci sëriñ Abdou Samad bu sëriñ Souhaïbou. Lii nag ku ci du ñëpp ko war a dégg. Lii may waaj a wax du ñëpp ko war a dégg. Sëriñ Abdou Samad bi mu ko joxee noonu la ko waxee, ndax li tax mu ne du ñëpp ko war a dégg mooy du ñëpp war a ñàkk faatoo àll. Te képp koo xam ne dégg nga ko te jëfe ko, dégg ko rek doyu, waaye képp ko dégg te jëfe ko, insha Allah doo faatu mukk ci àll bi. Bala ngaa faatu da nga dem ba ca dëkk ba nga jóge woon. Doo faatu mukk ci àll bi ñu lay def ci kees di la yóbbu. Loola mooy képp koo xam ne mën ngaa saxal di jullee li ilaafi Qurayshin ak qul a'uuzu bi rabbil falaq, nga di ko jullee waxtu yi juróom ci ñaari rakkaa yu njëkk yi, bu dee julli ñeenti rakka wala julli ñaari rakka wala ñett yu mën a doon ko, boo ko mënee saxal, rawatina boo def julli kenn ngay jullee gannaaw Fatiha li ilaafi Qurayshin ak qul a'uuzu bi rabbil falaq, nee na loolu képp koo xam ne mën nga koo saxal, suñu borom dana la musal ci nga dee àll. Kon loolu njariñ la loo xam ne damaa yéene ñi ne fii ñëpp kenn bañ cee dee àll, moo tax ma di ko biral. Boo déggee nag mu ne du ñëpp ko war a dégg, mooy suñu borom am na ñoom nattoo ñu war a dee àll. Ñi suñu borom nattoo ñu war a dee àll duñ ko dégg, duñ ci jot. Kon nag maa ngi leen ko yaatalal yéen ñëpp, di ñaan suñu borom dimbale nu bañ a dee àll, ñu ne fi liggéeyal fi sëriñ bi, liggéeyal fi Yàlla, saytu njaboot yi ba delluwaat fa ñu jóge woon. Mu mel ni nag ki nga xamante ne bi moom laa doon tudd léegi ci njëlbeen gi yegsi na.
Salut mes frères et sœurs, je voudrais vous faire une vidéo pour vous dire non au vaccin en Afrique, non au vaccin en Afrique, non au vaccin en Afrique. Il ne faut pas vous faire vacciner parce que c'est un piège. On ne sait pas ce qu'ils mettent comme cochonnerie dans les vaccins. Et il faut sauver le monde parce que le monde, les ancêtres de l'humanité, ce sont les Africains. Tout ce qui s'est passé, l'esclavage et tout ça, c'est les Occidentaux. Ils ont aussi fait les cow-boys. Ils ont pris l'Amérique sans les Indiens. Et là, ils veulent l'Afrique sans les Africains. Donc il y a du poison dans les vaccins, donc il ne faut pas vous faire vacciner. Parce que nous-mêmes, on est gâtés ici à cause des vaccins. C'est tous les vaccins qui font que dans la tête des Blancs, là, ça va pas bien, quoi. C'est pour ça que l'Afrique, elle doit se relever. Et il faut dire non aux vaccins. Il ne faut pas vous laisser faire par les dirigeants.